Laajee ma wax leen.
Parti bi gën a wóor mooy PUR.
Dawal nga wax sa waa koñ ne leen.
Roy du mos ni roog PUR.
Sénégal ki ko war a yor PUR moom mu ngi sant Sall tudd Issa. Réew mi soxla na ku mel ni Issa Sall lay votel moom la. Issa Sall nel moom la, moom la. Issa Sall nel moom la, moom la. Issa Sall nel moom la. Puissant la puissance. Issa Sall nel moom la, moom la. Issa Sall.
Yéen jeunes yi lañ ko yaakaar, parce que mag ñi si bëri seen wàll dafa weesu. Yéen nag yéenay engagé wu xam ne lépp luy war a jëmale suñu réew mi kanam, seen loxo moo ngi si biir. Ngeen bañ kenn kuy jënd seen carte. Ni ko mbokk yi waxee, nit carte am jarul 2000, sa carte mooy sa voix. Kon nag bul trahir sa bopp. Boo jaayee sa carte, da nga trahir sa bopp, te kenn du nax boppam. Bu ñu nax suñu bopp. Issa Sall ci programme am puissant, son programme puissant, lépp ci nit ki lay dellu. Daf ne d'abord l'éducation, dañuy jàngal nit ki. Suñu ko jàngalee ba noppi, dañu koy fay mu nekk koo xam ne dafay am une bonne formation. Cette même personne mooy ñëwaat nekk acteur, taxaw di liggéey bu liggéey.
Issa Sall lay votel moom la. Issa Sall nel moom la, moom la. Issa
Seigneur nous accorde la victoire au soir du 24 février 2019. Merci pour votre aimable attention.
Diaspora bi sax gis nañu seen bopp ci programme bi nga jël tuddee ko Pur Sang. Waaw, baykat, sàmmkat, bu bëggee jot sa àq ak yelleef, kay xool suñu programme, jël sa carte, dem sa bureau, voté ci jàmm ak salaam. Bul fàtte voté Issa Sall. Su ngeen ma laajee ma wax leen.
Parti bi gën a wóor mooy PUR.
Dawal nga wax sa waa koñ ne leen.
Roy du mos ni